Mu di Pape Ngagne démb ca émission boobu nga xam ne di daal dina àddu xëy na jëme ci mbirum Badara Gadiaga par rapport ak lañ ko jàppee. Moom la mu jàngat mooy la mu wax gisu ci lu jar jàpp, te wu nee na également woddu kàddu mënul weesu nga ne yàqataan. Ci loole également waxaale na ci par rapport ak kàdduy premier ministre Ousmane Sonko keroog ca ba mu àddoo jëme ci xëy na yenn médias yi nga xam te ne jàpp na ne daanaka daal à chaque fois lu ñaaw la ñuy wax ci moom, ba mu ne ku ma xeex ma xeex la. Xëy na groupe bi da cee gis boppam ba mu ne daal daanaka xaarul woon loolu ci moom. Waxaane sax ne keroog bi ñu jàppee Badara Gadiaga, ña fa dem di ñaxtu, moom Ousmane Sonko ci la waroon a bokk.
Point boobu rek la. Jeex na.
Ñaari après bu paree ñu.
Imaam day wax ci li Pape Ngagne Ndiaye wax.
Waaw, yow nga wax ci.
Laale na diaspora bi.
Waaw.
Man ma def ko ñu daal tàggu.
Waaw kay, jeex na, waaw.
Am du jar dem ñëw bi.
Waaw kay, très très bien.
Déedéet, Ñëw dañ koy boole.
Ah waaw.
Léegi Pape Ngagne amul tawfiq démb ci émission bi. Amul tawfiq, ndeysaan. Li mu wax waru ko woon a wax. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla saafara ko. Comme dafa tawatoon. Moom ku baax la, ndeysaan. Vraiment nit ku baax la. Yal na Yàlla may ko wér. Wér daal, yal nañu ko Yàlla may. Wér gi yaram ak am solo. Waaw, vraiment démb comme dellusiwaat na ci émission bi ci jàmm. Loolu lañ ko doon ñaanal. Ndax wér di dafa métti daal. Te comme depuis jamono yu yàgg mu ngi nekk di faju. Ba Yàlla may ko mu ñibbisi si jàmm. Loolu vraiment sant Yàlla la. Waaye li mu wax démb moom waru ko woon a wax, warul woon a dugg foofu sax. Parce que sëriñ bi, saaga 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 la. Sos sos la. Tuuma tuuma la. Ñett yooyu yëpp dafa daje ci li Badara Gadiaga wax. Moom moo gën a xam ne loolu kenn bëggul ñu wax la ko, kenn bëggul ñu wax ko say waajur. Donc loolu c'est clair, loolu du débat. Boo ci jéemee wax di leen jéem a défendre, da ngay jéem a ñàkkal sa bopp fayda, da ngay jéem a doyadal sa bopp fayda. Ousmane Sonko, dama wax ne ñun li ñu war suñu diggante ak moom defaguñ ko. Parce que protection bi mu war a am dëgg-dëgg ak gëdd bi ñu ko war a jox dafa des. Sonko, Sénégal nit waratul jël kàddu bu ñaaw di ko jëmale ci Sonko. Man est-ce que xam nga man fi mu nekk nii, man Sonko comme ni français yi def Charles de Gaulle, xam nga Charles de Gaulle? Charles de Gaulle, ni français yi def Charles de Gaulle, man noonu laa bëgg ñu def Sonko.
Maanaam statut bi ñu ko jox.
Xam nga sañoo yëkkate benn kàddu bu tegginewul di ko jëmale ci Charles de Gaulle ca France. Ni Indien yi def Gandhi.
Mahatma.
Waaw, man noonu laa bëgg ñu def Sonko fii ci Sénégal. Ni sud africain yi def Mandela, loolu laa bëgg ñu def ko Sonko. Parce que li mu def ak fi mu ñu jëlee, loolu rek la ñu def. Maanaam ñële lañ defal seen réew, loolu la Sonko defal suñu réew. Seulement nag léeg-léeg doomu aadama boo jamonoonteeg nit, maanaam nit su ngeen bokkee jamono, li mu def doo ko gis. Waaw, léegi il faut yeneen génération ñooy ñëw di affaire bi di rëy ci ñoom. Mais Sonko, li gaa yu mag ya defal seen réew, loolu la defal suñu réew. Saaga yi dafa war a dakk te day dakk. Dégg nga? Man jàpp naa ne fii la ñu war a doxee. Kenn dootul saaga publiquement, kenn dootul saaga publiquement. Amul nit, mais politique lan la joteeg saaga? Di sos, di wax loo xam ne dara amu ci. Pam ngay woo Pam Ngaay, Papa Ngagne Ndiaye, démb loolu mu wax teguwul fenn, teguwul fenn, dafa juum te war naa xam ne dafa juum. Waaw, donc man loolu laa koy wax. Léegi nag lu jëm ci journée diaspora bi.
journée
Journée diaspora bi, wax dëgg Yàlla, président lii mu def rafet na te mérito nañ ko. Diaspora bi ñoo njëkk a xam projet bi. Waaw, man Waaw, ñoo ko njëkk a gëm, njëkk koo comprendre.
njëkk a gëm.
Parce que man li ëpp ci combat bi dama doon baagante. Waaw, dama doon baagante. Man fu ne dem naa fa. Dem naa Italie, Livorno, dem naa daje Livorno, dem naa Brescia. Dégg nga, sëñ Abdou Mbacké ànd nañu ak moom fépp ci Europe. Comprendre nga? Bi muy ñëw Bilbao, ñun ñoo ko teeru ji woon. Comprendre nga? Ba ci Bordeaux, ba ci Bordeaux, fépp ci France, Europe fépp. Ñun loolu sëñ bi Mouhamad, munoo xam yow diaspora bi li mu liggéey, munoo ko xam, munoo ko xam. Waaw.
Maa ngi fàttaliku ndeysaan dafa am kilifa diine goo xam ne damaa demoon seeti ko, takk bracelet yi. Mu ne ma: "Ah, sëñ bi yow, sëñ bi yow da ngay takk yëf yi." Ma ne ko: "Non, man damaa ñun Europe lañ jógee." C'est-à-dire lii daanaka patriotes yi Europe par force da ngay takk lii, parce que mooy wane ne yow yaa ngi ci combat bi, mais yaa ngi def sa alal ci combat bi. Comprendre nga?
D'accord.
Donc li ñu def diaspora bi, wallahi li ñu dugal alal, li ñu xeex, li ñu sacrifié. Xam nga nag lu ma gën a yéem ci kii bi, ci combat bi dëgg-dëgg. Mohamed, est-ce que xam nga am na ay kii patriotes yoo xam ne dañ daan jógee Europe pour manifester si fii. Bu manifestation bi jeexee ñu delluwaat.
Bu ndaje mu mag amee.
Waaw. Dañ daan ñëw, xoolal, dañ daan ñëw pour xeexi. Xeex si, bu xeex bu dale ñu delluwaat. Am na patriotes yoo xam ne noonu la ñu mel. Dégg nga? Boo demee Madrid, Guadarrama, dëkk yooyu yëpp ay boy yoo xam ne te ñëw nañ fi xeex ba tey. Xoolal ñoom kii, ñoom Cheikh Anne. Cheikh Anne le grand patriote. Cheikh Anne moom xam naa ne moom laay wax ne ko bu fekkee Ousmane Sonko am na taalibe numéro 1 yow lay doon. Kooku xoolal li mu daj. Dafa jógee États-Unis uniquement ñëw pour combat. Xeex, ñu jàpp ko. Heureusement passeport américain bi mu yor moo tax ñu libéré ko mu ñibbi. Da doon ñëw pour xeex. Xam nga yooyu vraiment nit ñi ko def, ñooñu mérito nañ leen ñu tuddee leen bés bi. Maanaam diaspora bi li ñu daj. Oh ndeysaan, maa ngi fàttaliku am na benn kii mu ne ma damay dem Sénégal, Cheikh Anne. Boobu maa nga Espagne. Ma ne ko: "Cheikh, bul dem Sénégal, bul dem." Mu ne ma: "Damay xeexi imam, affaire bi il faut ma dem." Ma ne ko: "Cheikh, yow li ngay xeex actuellement, li ngay def Espagne, li ngay def ci Amérique, combat bi ngay xeex, buñ la jàppee dañuy perte. Te am na ñoo xam ne te yow yaa leen di guider, yaa leen Cheikh Anne wax na lii, Cheikh Anne joxe na lii, toogal foofu, sa tànk bu mu dagg Sénégal." Dégg nga, yoon boobu maa ko fomm. Comprendre nga? Donc man dama diaspora bi dama ci am ay souvenirs yoo xam ne Mouhamad mënuma sax wax. Ñoom Omar Diallo, dégg nga, booy yooyu noonu nga xam ne ay gaynde la, ñoom Issa, ñëpp ko boo limee da ngay jóg, ñoom ay kon ñas, ñooñu li ñu xeex, dañu xeex ba xeex fu dara nekkul. Donc ñooñu tey bu ñu yëgee ne jox tuddee nañ leen bés boobu, ñun dañ ciy kontaan, dañ ciy kontaan. Ndeysaan, am na benn voyage bi muy ñuy ñëw, Mohamed, bi ñu ñëw ba aéroport, bay jege aéroport bi, nga gis patriotes yi di tekki seen kii, tekki seen bracelet. Xaadim, image bu daw yaram. Xoolal ñëpp di tekki, di def seen saak yi.
Pour contrôle
Waaw, parce que boo ko tekkee dañ lay jàpp. Dañ lay jàpp, waaw. Mais man damaa wàccaale sama bos, gendarme bi di ma tooñ naan ma: "Mais imam, xanaa xamoon ni dañ koy tere?" Ma ne ko: "Ah bon, xaw ma ne am na loi buy tere takk bracelet." Comprendre nga? Donc man dama kontaan daal ci affaire bi. Dama am mbégte ci loolu, te jàpp naa ne patriotes yi yëg nañ ko, ñoom it ñu gën leen dooleel, gën leen jox seen gëdd. Dégg nga, ambassade yi nañ fa teg patriotes yi, parce que am na fi ambassade yoo xam ne coono rek moo fa nekk, nduxuma luubal yu dul jeex moo fa am. Nañ jël patriotes yi teg leen fa, jox leen consulat yi, jox leen lépp, ñu gérer ko, parce que am nañ xam-xam bi. Donc di ci sant Yàlla daal.
D'accord.
Joxal, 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 joxal Xaadim.
Sëñ Xaadim.
Joxal sëñ Xaadim.
Ah, jërëjëf sëñ Xaadim. Xëy na ñaari ponk yooyee sa njàngat laata ñuy yëkkati jotaay bi la.